Mais est-ce que nekku leen yéen da ngeen pare pour juste rek contrat, puisque jànq laa léegi, dama war a def lu ma neex te mënu ma ko def parce que koñ bi xam nañ sama yaay dafa baax wala boog doomu imam la, dama war a jël rek jël benn Omar Gueye daal di sëy ak moom, après teg ko fële ne pour mën a happy?
Non, man moom loolu bépp jigéen bu koy dama lay conseil pour nga bàyyi ko parce que loolu doxul.
Mais dafa bëri looloo fi am.
Waaw, am Waaw, am na ñoo xam ne mun nañ def sëyu contrat, mais damay wax rek.
mooy sëyu contrat bi.
Gis nga góor ñi ci boppam nañ bàyyi di nëbb seen jikko yi. Bàyyi leen di nëbb seen jikko yi, di ñu ko nëbb. Man boo ma nëbbee sa jikko, su ma demee ba gis loo xamante ne ni gisuma kon damay daw génn, parce que man benn góor du ma tardeel. Man Sali, man benn góor du ma tardeel. Man dañuy ànd nekk si jàmm, nga bégal ma, ma bégal mënoo ko nga bàyyi ma.
Mais nag Mais da ngeen bëgg ay oto nag, ay sañse yi da ngeen ko bëgg de, ay parfum yu neex da ngeen ko bëgg.
Loolu ci la bokk.
Waa léegi nag bu fekkee Te jikko ci nit la, nekkul ci parfum, nekkul ci sañse.
Loolu ci la bokk. Waaw, xam nga mooy li ma la wax, jikko bi moom moo ëpp solo. Nga Omar, boo ma mayee oto, may ma kër, may ma alal ju bëri.
Te mayoo ma jàmm ak salaam.
Te mayoo ma jàmm ak salaam, ngay dëkkee dóor ak saaga, moog zéro yem. Man nag ma may jàmm, may ma salaam, ma xàppi sama xàppi, bëgguma lu ma déranger.
Mais est-ce que du loolu moom mooy tax seeni doom yi di judd ñu naan waaw góor ba pare doon càppaacooli ci lu ñu doon?
Waaw, tey xam nga Omar, jàmm du ko jigéen ki rek moo ko yor. Jàmm day am ci yow, am ci man, parce que am na góor ñoo xamante ne nii dañuy dund jàmm ci mbedd bi, mais buñ dugg see seen kër safara lañ fay doon.
Pas allemand la ñuy doon.
Waxal, waxal.
Gaynde la ñuy doon.
Allemand la ñuy doon.
Yaa ngi dégg?
Waxal, waxal.
Yow mënumaa comprendre xale boo romb piis ko, wax ak moom, tonton nga ree, yéen nit génnee xaalis bari jox ko. Boo dugg see ci kër gi yaa ngi doon gaynde safara, sa jabar mun sa lekk ci yow 1000 francs. Comprendre nga? Nga bëgg ci kër gi di am jàmm di neex, loolu mënta ne.
Mais est-ce que loolu mi ngi am?
No, mu ngi am. Am na ñu koy def.
Bari.
Am na ñoo xam ne tey man mun nañoo takk Sali fere ci moom xaalis bu weex tàll, bis bu Sali sëy sëy ñaar ñaar dërëm Sali du ko lekk ci ñoom. Dañuy génn di sàmba ala def ji feneen, te seen jabar ne ci kër gi di souffrir, soxla xaalis. Sëy yu bëri yi ngay gis yoo xamante ne nii du yàgg, ci góor ñi la, mais pas ci jigéen ñi, parce que la ngay gis avant ak ba nga duggee la nga cay fekk du doon benn.
Kon sëy tas yëpp ci jigéen ñi la, loolu la Sali wax.
Ci góor ñi la.
Ci góor ñi la.
Ci góor ñi la.
Ah, du ci jigéen ñi.
Ci góor ñi la. Góor ñi ci boppam ñoom ñoo simple la, da ngeen a war a simple nag, mooy dëgg.
Sëy yi ci bëri ci góor ñi wala ci jigéen ñi la? Pour yow.
Ñaari côté yëpp la.
Ñaari côté yëpp la.
Parce que boo déggee may la ñaari côté bi la, tey man du ma nekk ci kër, daa day nekk ak benn Cheikh Tidiane Sall, ñuy sëy. Mu takk ma.
Kuy Cheikh Tidiane Sall yow?
Jàppal loolu.
Parenthèse.
Ah, mu daa may takk donc nag Bay donc waa Rési, ngir yàlla ne leen ko waaye ma.
Yow kuy Cheikh Tidiane Sall yow? Ah.
Yaa ngi ne émission bi si jàmm, jàppal loolu te nga Waaw.
Yow nañu lijjanti loolu ba pare, kuy Cheikh Tidiane Sall?
Ne ko loolu après la.
Ah.
Bay ma àggali.
Blague.
Donc tey mu daa may takk tey, ñu daal day def, ñu daal day célébrer suñu mariage ba réew mi yëpp di ko wax. Donc après ma daal day sëyi. Donc ci biir kër gi, yaayam bu waxee ma may ko jàmm. Kër gi lu waay wax du ma tontu, damay sëgg noppi. Donc bu nit ñëwee si kër gi, samay goro, samay njëkke ñoo may njëkk a seede que ni man dama baax, dama yoru, dama tey, damay teel a yeewu, liggéey liggéeyu kër gi, dem marché, ñëw togg, def li war yëpp.
S'ils sont présents, c'est-à-dire que say njëkkee ou bien say goro.
Ñoom ñoo koy seede. Parce que jikko jooju laa leen woon.
Ñoo koy seede.
Comprendre nga? Donc ñu seede ma loolu noonu yëpp, mais ci biir néeg ba sama jëkkër day wax ma daggal ko saaga. Sama jëkkër Ma xas ko.
Du laal du jege daal. Du laal du jege daal.
Du laal du jege te du ñemee sëqat, te min def du xam que ni kii laalul jegewul. Te bu yeewoo, li ma ko njëkk wax, boo yeewoo, boo génn si biti, sa kanam belli, bu kenn xam que ni néeg bi dara xew fi. Xam nga lan moo tax? Ci doxaan nga la nappoon naa ko, ci doxaan nga dama koy kóondi foofu. Donc tey bari na tey góor ñoo xamante ne aussi ñoo ngi dund lu metti seen biir néegu sëy, nañ ko wax te dee. Parce que tey da ngay nekk benn jigéen bu agressif, daa day yore ñaari visage, yore ñaari kanam. Kanam bi muy woon say wéjur mooy kanam bu sedd bi mu la war a woon moom la woon say wéjur.
Omar, góor baaxeewul noonu. Góor baaxeewul nga jàpp ci ko ci biir néeg di ko torturer, mu toog di la seetaan.
Ah.
Yow.
Man ngay waxal, damaa yooy wax.
Ah.
Ndeysaan, moo xam lépp. Am droit.
Dama ne la, Góor baaxeewul noonu. Te nga jàpp ko ci biir néeg di ko torturer, di ko def lu metti, mu toog mu ñaale ko. Non, jigéen moo
Mais te nga jàpp ko noonu ba mu fóotal la.
Jigéen
Mais jàppee nga noonu jigéen ba mu góor ba mu fóotal la.
Fóot bi Fóotu amour la, fóot la boo xamante
paasel la. Du fóotu amour, amul benn góor buy fóot fóotu amour.
Waaye léegi
Fóot boobu fóotu amour la, fóot la boo xamante ne nii moom mu ngi koy def, xolam mu ngi sedd.
Mais loolu tamit parce que moom moment boobu bañ naa perte soxna.
Comprendre nga. Mais moment yooyu jabaram di ko torturer, xolam mu ngi tàng ci moom.
Xam nga moment boobu lan lay sóoraale?
Mais moment yooyu sama jëkkër di ma fóotal, xelam mu ngi sedd ci moom si man.
Xam nga moment boobu lan lay sóoraale? Dafa ma ne comprendre.
Mais est-ce que amul ñaar, amul ñaar?
Non, taxawal. Xam nga man fan laay waxee. Ku góor ki ñemewu saxat, ñemewu fa sa jabaram, parce que xam nga la moo tax. Millions ya mu jox jabar ji, loolu lay sóoraale. Teral ba mu teral jabar ji, loolu lay sóoraale, parce que day naan carrément doo perte ñaar yoon.
Waaw.
Foofu laay waxee. Mais c'est pas que ku góor ki dafa noppi noppeem. Mais am na lu muy préparé ci biir.
Mais kooku Tôt ou tard da koy bàyyi.
Wala waaw, foofu nag laay waxee.
Voilà, tôt ou tard da koy bàyyi mu dem, parce que góor mu ne.
Mais yow tamit, est-ce que du nekkul ka nga téye tamit ci sëy bi ba mën ko fóotloo? Yow yaa ngi wax ni ci bànneex la koy fóot. Est-ce que réellement ci bànneex la koy Loo foo ko teg?
Ci bànneex la koy fóotee. Dama kaa teg fu leer, teg ko fu wóor.
Est-ce que dund ko? Nañ ko ko laaj ba xam.
Non, man amaguma jëkkër, loolu dundaguma ko. Mais dama kaa teg fu leer, teg ko fu wóor.
Amagoo jëkkër?
Amaguma.
Xam naa ci commentaire yi dina bëri de j'aime de ak jox ma seen numéro.
Te si may am, damay ñaan Yàlla am koo xamante ne nii lu ma ko sant dina ko def en fait.
Loolu la ñëpp di ñaan.
Comprendre nga? Nekkul moom moo may sant rek may def.
Yow,
Mais man jigéen tamit dama ko war a sant moom mi def.
Ni ngay waxee ni Est-ce que nit du la gis c'est-à-dire bëgg la waaye xaw a ragal ni kii nii kat su ma ko defee benn mu def ma benn?
Non, du question gi nga Omar, yëf yi du xuloo, du xeex te du dàgg sante. Loolu dafa xeewi. Mais kër dafa war a neex, jigéen moo koy neexal ak góor, mais pas jigéen kese. Yaa ngi dégg baax fi may waxee? Ndax su fekkee man jigéen man maa yor wax ju neex kese, yow doo wax lu neex, doo def lu neex, yaa ngi xuloo, yaa ngi xeex, yaa ngi xeebaate, yaa ngi def yu kenn xamul. Man jigéen man maa am droit ñëw wax ju neex, patati patata, yow amul leen looy def. Kon yow sëy bi, yow ban intérêt, yow ku góor ki lan la la amal?
Mais yow kooku dafa jël xaalisam.
Même boo jëlee sama xaalis, même boo jëlee xaalis jox ma. Yaa ngi dégg?
Takk la indi la ci biir kër gi.
Même boo jëlee xaalis Maa même
Dafa ñëw pour nga sëyal ko. Maanaam ufal ko njabootam, xool li tilim nga setal ko, xool li baaxul nga fexe mu baax.
Xanaa xamoo Xanaa xamoo tàngal sa xol.
Xool li ñaaw nga fexe mu rafet. Mais jël ko takku ko ci kii bi rek naan ko baleel fobeereel, loolu doy na waar de.
Omar, xanaa xamoo tàngal sa xolu jabar baaxul.
Waaye tàngal sa xolu jëkkër nag.
Yéen góor ñi, yéen laay waxal, bàyyi leen tàngal seen xolu jabar yi, baaxul. Jigéen kenn du tàngal xolam, dañ koy wax de. Jigéen boo tàngalee xolam génn, bala ngaa dugg si di nga gis. Man maa la ko wax. Jigéen dangaa war di seral xolam, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko toppatoo. Parce que moom dafa jóge kër ndey. Gis nga Omar, ku bàyyi kër ndey, Bàyyi kër baay, yaa ngi dégg, bàyyi lépp, xarit, àndandoo, lépp ne yow la bëgg la te Yàlla rek tax.
Mais ku la yërëmul.
Kon kooku bu ñëwee noo ko war a def? Koo xam ne dafa of ñëpp, seeteetul mbokk, seeteetul xarit, nga tere ko yu bëri mu bàyyi ko. Kon yow bu ñëwee, yow Omar, noo ko war a jàppee? Boo dee góor dëgg, war nga kaa uuf, roganti ko, boot ko.
Da nga ko war a jàppee yaay, jàpp ko rek.
Waaw.
Jàpp ko mag.
Voilà, moo tax nag foofu laay waxee tey, gi nga kër dina neex neex goo xam ne ci góor ak jigéen, tey lu ma la sant danga koy def.
Mais nag yéen seen wax yi ngeen wax ni dafa mel ni waxum fiir la rek, parce que dem dégg naa fi genre Samba Alaar, waaye dégg naa fi ay genre kii, mais li ngeen di wax nii yëpp finalement boo seetee ba seet affaire fiir la.
Xam nga
Parce que da ngay am sa jabar, ngeen am début bi nga koy defal tout, mu xëy suba mu mel ni affaire yi dafay changer, te fekk du loolu. Yow yaa ngi xalaat ni kii est-ce que nekkul di préparer ñaareel, nga commencé li seet doon yëpp nga koy tàngal.
Ragaluñu loolu, Omar. Parce que xam nga la moo tax. Gis nga sëy du lekk ak naan. Kër ga nga jóge bu doon lekk ak naan la doo.
Yow nga ne du laal du jege, nga naan du lekk ak naan.
Xam nga la moo tax may la du lekk ak naan. Sëy kay wéjur am na lekk, am na naan, mais xam nga la xel mu dal.
Walaay.
Yërmande.
Walaay.
Sutura.
Waaye mooy wax jama waxoon ca woyu Pape Diouf ba, kër papaam na lekk am na naan, waaye amul neex-neex.
Omar, man xam nga la moo tax may la le sutura la. Temps yii passé, ndeysaan, dama am sama benn copine boo xamante ni dafa ñëw di ma wax benn histoire, benn dame boo xamante ni belle-sœuram la. Moom nee na ba frère am bi takkee soxna, après ñu daal di dem lune de miel ñëw, comprendre nga?
Mu neex lool waaye.
Mu daal di neex lool, ndeysaan.
Waaye lune de miel waaye.
Léegi nag ñu daal di ñëw mbaxal woo sabar yi fii lépp.
Waaw waaw.
Un jour ñu daal di toog en famille, donc 3 mois après ñu daal di toog ni en famille di attaaya. Léegi jëkkër ji daal di koy xelil tuuti, mu ne ko: "Waaye yow li nga may xelil?" Mu ne ko: "Lu tuuti lii su ma ko fekkoon ci yow jël." Te ba fin bi yëpp a ngi toog.
Loolu du yàqu der.
Donc imagine tey ah nga ànd ak sa soxna, ngeen dem lune de miel, nga ñëw suturaal ko ci début bi, nga ñëw daan ne carrément ay bàjjanam que ni ci seen doom ji macha Allah, tey ngeen dem woo ñëpp, comprendre, dëkk bi yëpp kontaan. Tey kooku c'est vrai que moo ngi tëdd de, mais xelam dalul parce que moo ngi suturaale ëllëg. Donc ngeen bay ba toog en famille, seen famille rek toog, moom rek moo leen rax.
Nga xel ko attaay mooy la li ma xel nag nga nekk lu tuuti ni su ma ko fekkoon ci yow.
Mais est-ce que du xale bu jigéen bi moo ko incarné woon kaas bu fees, mu ñëw fekk fa kaas bu ndaw, mu wane ko ne kaas bu ndaw ba?
Mais Omar, gis nga nit lépp loo xamante ni dund ngeen ko seen néegu sëy, am na loo xamante ni seen privé la, surtout ci loo xamante ni dafa bokk ci jigéen.
Mais xam nga yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi par exemple, attends Sali, yéen jigéen ñi par exemple da ngeen di wax góor ñi dañ leen di fen et tout, mais jigéen ñi dañuy fen góor ñi naan leen man je suis dama fees dell, man
Jikko góor. góor
Mais loolu waxoon na ko
gis xam ne ma nangam ak nangam.
Ne la Omar,
Te du
loolu.
Est-ce que góor ñi fees nañ?
Non, say taxawal.
Ah.
Est-ce que góor ñi fees nañ dell?
Mais góor ñi xaaruñ ci ñoom ñu fees.
Est-ce que fees nañ dell?
Ñoom li ñuy xaar ci ñoom moom mooy seen poche fees.
Omar.
Yéen ñu jara waxal ngeen.
Gis nga problème boobu Non, say taxawal, gis nga problème boobu. Xale bu jigéen bi fekkoon Waa taxawal.
Man moom damaa fees dell moom.
Feesoo dell de.
Gis nga fekkoon que ne xale bu jigéen bi xamalul waa ji ne ko man genre je nekkuma ni ko xamante ne que dama am ndaw. Su boobaa amul problème, mën na comprendre.
Mais est-ce que amul loolu?
Mais dafa ko waxoon que ni carrément man awma ndaw. Dama bëgg nag nga daan suturaal.
Ah, waxoon na ko.
Xale bu góor bi nangul ko ko nekk dinaa la suturaal di rax biti ba kenn du ko xam. Donc après buy nem ba ci biir mu daa ko suturaal ci loolu ba xale bu jigéen bi nangu mariage bi, ñu dem ba ci biir nag mu daa day soulever.
Dama ne la góor ñoo amul benn sutura, te bu fekkee cadre fees, ñoom seen lépp dafa jeex, ñoom desewuñ dara.
tamit
Comprendre nga? Tey buñ doon xool ni ñuy te bu fekkee dañ doon xool ni ñuy xoolee jigéen benn góor nekkatu fi jànk.
Mais góor ñi xaaruñ ci ñoom fees. Sali, góor ñi xaaruñ ci ñoom fees de. Xaaruñu ci góor jànk.
Benn góor nekkatu fi jànk.
Góor ñun góor ñi Non, loolu moom maa koy wax, ñun góor ñi xaaruñu ci ñun jànk.
parce que ñoom bañ ko joxee dafa yàgg.
Ñun lu ñuy xaar ci ñun moom mooy jigéen ji ñu suturaal ko d'abord. Li ñuy xaar ci ñun mooy jigéen ñi par exemple ñu dundal ko, dëkkal ko, dëkkoo ko, suturaal ko.
Ah, mu ngi noonu.
Comprendre nga?
Jigéen ku suturaal.
Xaaruñ ci ñun fees. Yéen jigéen ñi dañuy xaar ci yéen fees.
Waaw, ku ko teral Yàlla teral la, te ku ko suturaal Yàlla suturaal la. Ndax góor yow nekk nga ci loo xamante ne nii sa jabar gis ko dëgg ci tànkam suturaal la te waxu ko.
Te musul sëqat.
Te musul sëkkat.
Bougé.
Te bu waxoon aduna jóg, mais yow day def lu ndaw nga ne ko pourtant de yow démb nii maa la def nii, yow caga nga nii ak naa ana yàq ko ci kanamu.
Te moo tax ngay génn tàggu woo ma.
Li ma ci gën a metti, dañuy bàyyi devant tout le monde ñoo daal di ko fay wax yàq la te doo jarati dara si dëkk bi. Léegi dañuy def ba pare nag di regretter dawaat di topp sa ginnaaw.
Man de bëgg naa jëkkër ak jabar bu mel ni ay doomu nijaay, doomu bàjjan, di kaf di ree.
Kër daa war a ne Omar, too soo toggee tey ma togg suba ñu koy ay ayloo sax.
Kenn du leen xamal lu leen metti.
Kii daal xam naa ni jëkkëram moom mbindaan lay doon. Sali mii jëkkëram mbindaan lay doon. Kii tamit moom Jamais moom xam naa ni moom jëkkëram boo moytul moom, ah yow moom xam naa ni boo moytul Yàlla nga ab jëkkër joo xam ne rek foo ko fekk jàkk-jekk ak sijaada bi xam naa ni ci lay tane.
Dañoo war di ay ayloo yenn saa nga fóotal ma.
Ma daal di tas njàppoom.
Waaw, nga daal di tas ay jàpp Ngay tas ay njàppam.
Ma daal di tas njàppoom. Parce que tamit jabar ju dooj wala boog jabar ju mot place am bala xam nga fan koy xamee. Jabar ju tas njàpp borom këram.
Buy tas njàppam.
Bay Nga daa koy bay ba mu jàpp ji bay paree julli ji.
Nan la ñuy tasee njàpp?
Nga def sa lu sew romb nga mel ni ko bàyyi xel ba beneen yoon dinaa ko gën a yaatal.
Mu daal di tas.
Su boobaa
Kon ko kañ lay jaamu Yàlla?
Kon ne boo ko dee def sa
Ayca, lii nekk moom mooy xew ci MTV, mu nekk loo xam ne dañ koy waxtaanee ci biir saal yi, dañ koy waxtaanee ci biir kër gi, dañ koy waxtaanee ci biir ci mbedd bi, dañ koy waxtaanee ci oto yeeg fépp fi nga xam ne rek ñaari nit ñi ngi fay toog, dañ koy waxtaanee. MTV ni la leen indiloon mu nekk divorce yi, pourquoi divorce yi bari. Waaye boo seetee li nga xam ni sama ñaari jongama yi waxtaanee nañ ko fi, mooy bëri na ay ruq-ruq, bëri na ay sew-sew, bëri na ay jafe-jafe, bëri na ci li nga xam ne moom mooy fen yi, bëri na ci li nga xam moom mooy nëbb yi, bëri na fi li nga xam ne tamit moom mooy fiiraange, bëri na fi tamit ak li nga xam ne moom mooy surtout yërmande. Yërmande nag dañ koy xaar ci jigéen, waaye surtout ci góor la war a ëppee. Yërmande bu dee 100, ku góor ki moom la ñuy xaar ci moom mu indi au moins 80, jigéen ki daal di indi 20% bi. Bu ko defee mu daal di mat sëkk. Waaye nag balaa boobu dese nañu tuuti simili. Yéen lan ngeen xalaat moom mooy solution bi? Mu nekk dernier mot bi, lan ngeen xalaat rek ku ci nekk boo sañoon ki yow ku góor ki mu mel ni bu ko defee sëy di mën a am longévité?
Waaw, man li ma gis comme solution, Omar, mooy na góor ñi yërëm jigéen ñi. Bu ñu amee yërmande ci ñun rek, kër gi day daal di neex. Xaalis neex na, oto neex na, kër neex na, mais yërmande d'abord, ndax jigéen boo ko yërëmee rek bëgg ko. Te boo ko yërëmee doo gis ay défaut. Boo ko yërëmee lépp loo am, mu néew mu bëri, di nga ko bokk ak moom. Kon góor ñi nañu am yërmande te dimbali ñu, xam ne ñun yaay lañ, doom lañ, rakk lañ, bàjjen lañ, te jabar lañ, lépp lañ. Voilà. Man daal loolu laa gis comme solution.
Solution bi daal moom mooy góor ñi am yërmande.
Waaw, bu ko defee nag ñuy Jàppalante rek. Bu ma la waree fóotloo mbaa toggloo la, nga def ko rek te xam ne mbëggeel la, mbëggeel la waral loolu.
Ay waay, man de sant naa Yàlla. Xam naa ni moom bu ma nekkoon sa borom kër moom dañuy xeex tout le temps parce que man du ma fóot.
Lépp mbëggeel la rek.
Ah.
Ah.
Rëccagu ci.
Rëccagul de.
Ndax xam naa ne moo bi moo ngi ñaan Yàlla nekk say loxo.
Ah, mun naa nekk de.
Solution bi pour yow mooy lan?
Donc pour man moom, Omar, mën naa ne wax nañ lépp. Donc partagé nañ lépp. Li may wax rek moo di ñun góor ñi nañ nekk ay doublure, ñu nekk tissu. Donc ñu daal di àndandoo, doublure mënu dem bàyyi tissu. Comprendre? Donc nañ nekk àndandoo, ku nekk daal di protéger Ba dara du feeñ, ba défaut yi du feeñ, jikko yi du feeñ, lépp suñu biir lay yam, ñu daal ko waxtaanee suñu biir, lijjantee ko suñu biir ba kenn duñu xamal.
ñu mottalante ko waa.
Ndaxte lii gën a neex ci sëy moo di ay nit toog, nga daal ne noonu gisee couple bi, nga ne ñii de mosuñu leen dégg ci coow depuis que ñu dëkk ba léegi, mosuñu leen dégg ci lii wax la ci anaama de ñoo ngi koy dund, mais ñoo ngi koy lijjanti seen biir. Parce que xam nga loolu lan la? Déggoo bi, confiance bi. Dañuy gis nga ay nit bu ñuy sëy dañuy mel ni ay doomu nijaay, doomu bàjjen, di kalante, miinante. Miinante boobu tey moo indi su problème amee dañ koy lijjanti seen biir te coow du jëp. Nañuy régler problème bi à 3 heures du matin.
Ayca, loolu nag leer na nañu. Dégg naa fi li nga xam ni moom mooy yërmande. Yërmande soxla nañ ko ci sëy yi. Moom la Sali wax, yërmande, yërëm leen jigéen ñi, yërëm leen jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax, yéen góor ñi. Waaye nag sama law bi moom dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Moom li mu wax moom mooy ne sëy yi am sutura. Sutura bi baax na ci loolu loolu. Boo jëlee nag yërmande ak sutura, yaakaar naa ni sëy day jeex tàkk. Yërmande ak sutura buñ ko defee rek, bu ko defee sëy yi daal di mën a jëm kanam. Ndax boo seetee sëy yi tas bëri na loolu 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 loolu. Ay ci ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro ak ci beneen façon bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci lépp li nga xam ne mi ngi dox ci société bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñi nekkoon ci régie bi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di béggee ki nga xam ne moom mooy sama directeur, kooku mooy Jigal. Béggee naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Surtout nag yéen les internautes, liñ leen di ñaan rek moom mooy ngeen aimé, daal di partager. Bu ko defee bu subaa ñu daal di mën a indi beneen numéro. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañu, à bientôt.
Alors gars yi, ñu bàyyi leen ngeen présenté wu.
Bon, maa ngi nuyu ñi ma fekk ñëpp, ah, di nuyu internet